Dégg naa ci ay chroniqueur ci ay rajo wala ay télé ñu ni nguur gi mënut am quantité bi mu amoon daaw ci wàllu agriculture parce que production bi baaxul. Effectivement, production bi am na lu baax, am na lu baaxul, parce que bi mu njëkkee taw am ñu jiw ak bi muy tawaat deuxième taw, man taw bu njëkk bi Sénégal la mu fekk te dem nañu aji màkk ba ñibbisiwaat te tawaatugul woon. Kon différence su njiw bu njëkk bi ak njiw bu mujj bi pratiquement am na lu tollook weer. Waaw, ñaara mën a am: taw bi continuer, njiw mu ndaw mi mën a ñor, njiw bu mag bi yàqu, wala taw bi bañ a continuer, njiw bu mag bi baax, njiw bu ndaw bi bañ a mat. Mais loo ci mën di am, dafa am ñaari nit ñoo xam ni ñoo seq tool yi: ki teel a am confiance ci taw bu njëkk bi daal di jiw gerteem, ak ki amul confiance ni demee xaar ba mu tawaat ba noppi. Loolu est-ce que ci loxo nguur la nekk wala loxo Yàlla la nekk? Mu bari loolu ci ñuy wax ci rajo ya ak télé yi, te wallahi dañuy jéem a maîtriser ay quelques termes rek ci wàllu agriculture, mais wallahi xamuñu agriculture. Te bu ñuy wax, Yàlla taxu leen di wax, mais uniquement pour critiquer. Kon lu aju ci production wu ren ji, wax leen ma fan la ci loxo nit feeñ. Alors dégg naa ñu ni semence bi moo baaxul, waaye liñ jiw sax na. Am na ñu wax ni amuñu ay intrant, waaye liñ jiw màgg na. Bu ngeen demee ci tool yi, da ngay di gis ni képp koo xam ne jiwoon nga ci taw bu njëkk ba, sa gerte mat na sëkk, muus na, te mun nga cee waajal jiwu. Defe naa ne nag ci ku xam agriculture, ku xam kaw gi, ku xam mbayum gerte, yàgg ngaa dégg ñuy wax njiw mu mag ak njiw mu ndaw. Foog am benn bu ci yóbbul ba ca des. Bu fekkee majorité ci ñi jiw gerte mooy ñi wóoluwul woon taw bu njëkk bi, jiw ci taw bu mujj bi, njiw mu ndaw la ñu am, te ñooñu ñooy majorité bi, ñoom la seen gerte muusul. Effectivement kon mënuñu am production bi nga xam ni moom lañ doon xaar, waaye semence bi amoon na, jiw bi am na, kon ñu waroon a jiw ñëpp jiw nañu. Lu aju ci production bi, musuma gis fu ko nguur gàddoo, mais ci loxo Yàlla la nekk. Muy benn. Beneen bi ci des, wax nañu ni dafa am ay opérateurs verrouillés yoo xam ni dañuy jënd gerte gi ci njëg gu gën a suufe goo xam ni matul 305 francs bi gouvernement bi saxal, te ñooñu dafa am ñu nekk ci seen ginnaaw. Dañuy jaawale ñaar. Déjà kiy jënd gerte doon OPS, place bi muy jënd gerte day nekk place bu ñu autorisé d'abord, dafay am financement d'abord. Mais naka jekk dafa mus a exister ci monde rural li ñuy wax mbàpp, muy benn baykat bu Yàlla def mu amus tuut di commerce. Bu fekkee li nga am ci quantité gerte bariwul, motul saaku, mënoo ko jaayi seko ba mu toll ci ay 10 kilos, 20 kilos, 30 kilos. Dafa am ku nekk ci dëkk bi di ko jënd tegg ci 2 dërëm wala 5 dërëm, moom teg ko ci charrette am dem jaayi ko ca koppe ba wala ca seko ba, mën ci am benn bénéfice. Business boobu dafa mus a exister ci monde rural. Ndeysaan, xamuñu dara ci kaw gi, dañuy toog ci rajo yi di wax rek. Loolu man dama ko pratiquer ba tàyyi ba tàyyi. Ça n'a rien à voir ak beneen phénomène boo xam ni dañ koy dénoncer toujours, muy millionnaire yi nga xam ni bu nawet jotee ba baykat bi soxla xaalis, dañuy ñëw jox ko njëgu saaku ngooñ 1500, njëgu kilo gerte 200 francs. Loolu beneen business la bi ay nit di def te ñu wax ko dénoncer, donte dafa légal, ah, parce que ki ñu koy jox moo ko gën a soxla, légal na de, mais dañu ni loolu dimbaliwul baykat bi. Ndeysaan, ma dégg yenn chroniqueurs yi wax naan ay nit lañu yoo xam ni ay ministre ki DG ñu ñoo nekk ci seen ginnaaw, jox leen xaalis, ñor ay millions ak ay milliards di nax baykat yi, di jënd seen gerte 200 francs, parce que baykat yi gisuñu benn dépôt de vente légal bu ñu installé pour mu jënd gerte baykat yi. Astaghfirullah. Da ngay dégg yenn chroniqueurs yi nekk ci rajo yi, nga ni est-ce que ñii Sénégal bi ñuy wax mooy Sénégal bi may dund? Kaw gi ñuy wax mooy kaw gi ma dëkk man, di ko fréquenter, di bay gerte, di bay dugub, di jaayi comme tout le monde. Ñii xanaa du li may dund moom la ñuy waxtaane. Ndeysaan, yenn saa yi ñuy jéem a xam-xam lu gerte, di wax ay mbàpp, di wax ay naaf, di wax ay bàcc, di wax ay jëri, di wax ay jeexaat, di wax ay kiparti, di wax ay buuse. Yooyu ay terme la yoo xam boo ko laajee mbokki kaw gi ñu wax la ko.
Ça n'a rien à voir ak nga pratiquer ko, xam ce qui se passe, ba xam nguur def na wala nguur deful. Man, bépp nguur bu nekk sama kanam, défendre baykat moo ma gënal défendre la. Mais bokk na ci honnêteté nit, boo gisee lu bokkul ak li nga doon gis, nga taxaw saluer loolu, rafetlu ko. Mais di wax loo xam ne xamoo ko uniquement parce que dañu la waxloo pour saboter lañu fa jot a liggéey, ñaaw na te jaaduwul. Waaw, jaay gerte dafa wees. Yéen bu fekkoon toon bërigo dafa taxaw, eggagul fi mu war a taxawee sax à 100%. Ñun baykat yi, jamono ji ñu war a jaay gerte dëgg dëgg dëgg, à partir de 24 décembre wuti fin janvier ba février, dañuy jaay gerte. Kon lan moo fi ñor ba ñu koy màcc ba am ay rajo ki télé yuy wax naan échec total moo am ci campagne agricole bi? C'est faux. Benn campagne échecgul. Ñi nga xam ni dañu habilité pour jënd gerte, ñu ngi jënd gerte. Am na sax ñu naan dañu ni gerte gi kenn du ko exporté. Chinois yaa ngi Gambie installé di jënd gerte gi. Mais bien sûr, parce que lépp lu mu mën di doon, buñ ko tënkee fañ ko tënk, dina am ñoo xam ne dañuy def business. Man commerçant la, jënd ak jaay gerte mooy sama liggéey. Duma OPS pour am autorisation installer benn dépôt d'achat légal, mais sañ naa jënd teg ko ci oto dem Gambie jaay ko ay chinois. Buñ ma jàppee ma ñàkk, buñ ma jàpp loolu légal ci man. Parce que bu leen fàttali bépp xeetu commerce, ñaata tonne ci suukar fraude mooy dugg Sénégal, ñaata tonne ci ceeb, ñaata tonne ci diwlin mooy dugg ci Sénégal. Kon quelques bërigoy gerte wala quelques tonnes yi gerte yu jógee Sénégal dugg Gambie ñu jaay ko ay chinois, loolu kenn mënu ko bañ. Kon foofu la ñuy natt ab échec gouvernement. Ni ngeen ko bëggee yomb na trop. Bu fekkee dañu jàpp ay nit yu doon jënd ci anam goo xam ne légalul, ñu ni légalul gi mooy dafa tuuti, dafa gën a tuuti li ñu doon jënd 305 francs bi nguur gi saxal. Mais loolu ndimbalal Yàlla la, parce que li amoon ci nguuru Macky Sall mooy njëgu gerte gu ñu saxal ci 55, mais doo gis sax ku ko jënd, wala buñ ko jëndee bon lañ lay jox. Maanaam dañuy poser gerte gi, jox la kayit wu wane ni ameel nañu la bor, wala ay étranger di ko jënd, wala ñu fekk ku jënde gerte Kaolack ñu ne doo ko yóbbu Touba, wala nga bay sa gerte teg ko ci marché bi di ko jaay. Lan moo tax baykat bi doon jaay gerteem ci marché bi ci nguuru Macky Sall? Parce que gisul woon sax benn dépôt d'achat bu légal boo xam ni nga fa fekk benn commis buy jënd sa gerte, boo ñëwee mu posé ko fay la sa xaalis. Amul woon. Boobu fu ngeen nekkoon? Dégg naa ndeysaan kenn ku naan baykat yi jox nañ leen ay bon, waaye xamuñu lu ñuy def parce que amuñu gerte, seen gerte yi dafa tuuti. Xoolal loolu. Baykat nu muy jëlee bon? Luy yoonu baykat ci bon? Baykat gerteem la am dem jaayi ko. Kiy jënd gerte baykat bi moo dul am xaalis, ñu war ko indil xaalis mu jóge banque, xaalis bi ñëwagul, baykat bi posé gerteem, mu bindal ko benn bon jox ko ni ko tel jour ñëwal fayee ko sa xaalis. Boo ñëwee indi bon bi mu fay la xaalis. Ndeysaan, yéen daal yàq rek dara du baax, ba di ñu nettalil ñun lu dul dëgg, di ñu transformer ay ndóol ak ay ñàkk, di ñu transformer ay yelwaankat. Yéey, sonn nañu ñun baykat yi, mais bëgg nañu ku ñuy jooyal nga wax dëgg, parce que dëgg moo ñu tax ñu ñàkk. Bu fekkee dañoo ñàkk dëgg ak suñu crédibilité di ko garder toujours doon ay gor, waaye dañuy jooyal ci lu dul dëgg mënta nekk. Ban échec la ñu mën a xaymaagul ci campagne agricole bi? Ñu am seen gerte gis nañu fu ñu ko jaayee. Ndeysaan, dégg naa sax ku naan wax ba tudd ci ngooñ. Ngooñ naka jekk dafa mus a bokk ci récolte, à plus forte raison at yi weesu nga xam ne saaku ngooñ dem na ba 10 000 francs. Ndeysaan, xamuñu sax phénomène u mbayum ngooñ. Bu fekkee fréquenté ngeen yéen ci ay dëkk, am na ay baykat yoo xam ni dañuy am gerte gi ñuy wax copp Saalum wala essayement. Dañuy xool seen tool yi gën a wow doon aw ñuul, ñu bay fa gerte googu parce que soxlawuñu gerte. Am na yeneen tooli joor yu ñu bay yeneen gerte yu ñu soxla seen aw jiw pour ñu am fa gerte. Waaye tool yooyu ñuy wax aw ñuul, bu ñu ko bayee ngooñ dong lañu fa bëgg, parce que ngooñ dafa mus a rentable bi mbayum gerte nekkee mbayum gerte ba léegi. Waaw, ku leen wax sax yéen ni gouvernement bi mbayum gerte rek mooy objectif am. Gouvernement bi nga xam ni souveraineté dong la xemmeem, muy lépp lu ñu soxla Soble, pomme de terre, lépp lépp nekk à gogo Sénégal. Maa ngi seetaan benn film, benn Malien boo xam ni dafa nekkoon ci wàllu transport, nekk ci wàllu quincaillerie, nekk ci wàllu entrepreneuriat, mu jékki-jékki dugg ci agriculture. Mu commencé ak 5 hectare. Ni mu ko calculé mooy hectare bu nekk fexe na ba def fa 20 800 taati xaal. Benn xaal bu nekk lu bon bon am nga ñaari doom wala ñetti doom. Mu calculé ko ci benn taatu xaal bu nekk, génneel na ko 10 kilo xaal. Benn kilo bu nekk mu jaay ko 250. Mu soog a yëg ni nekkati ci agriculture boobu mun na cee am ci un mois et demi lu ko camion mun ta jox un an. Ci un mois et demi, weer ak genn wàll, mu am ci lu ko camion mun ta jox un an. Mu ni yéen ñiy tabax ay kër, mun ngaa am ci agriculture lu la kër mënta indil mukk ci wàllu location. Ci benn weer ak genn wàll nga liggéey ci lu la kër mën a liggéeyal ci 5 at jàpp 6 at. Kon vision gouvernement bi du bay gerte kese, mais baykat bi bay gerteem ba noppi bàyyi toolam mu doon joor ren ba déwén, tool boobu lan la fa mën a defaat? Est-ce que tey bu amoon ndox du fa def leneen? Est-ce que mënul di alterner tool yi? Est-ce que duñ ko dimbale mu garder suufam? Nit ñi ñu ngi nekk ci beneen politique de développement plus rapide pour gën a dooleel agriculture. Yéen ngeen ñuy wax ay bon yu ngeen maîtriser wul, ngeen ñuy wax ay turi gerte, ay ëree nag, ay tuddul gerte moment bi, moment bi ëreen lay tudd. C'est archi faux, faux. Man maa leen défier. Lépp appellation la rek. Amul jamono ju muy tudd gerte, jamono ju muy tudd ëreen, non. Sama vidéo bii, ñi ma bokkal village bu ñu ko déggee daañu xam li may wax. Sama papa bàyyi ëreen lañ ko doon woowee ndax xam gi mu xamoon gerte. Wallahi wal azim, sama papa bàyyi ëreen lañ ko doon woowee ndax xam gi mu xamoon gerte. Xëy na du ñàkk ku ma xam, ku ma màggandool juddu ci benn dëkk, dana xam lii may wax ni sama papa bàyyi ëreen lañ ko doon woowee ndax dafa bokkoon ci les plus grands producteurs. Ñu xam bu baax gerte. Tey ngeen taxaw bëgg a saboter nguur gi, bëgg a gàkkal liggéey bi, bëgg a xajamal, bëgg a ñaawal, bëgg a wax lu dëgg. Baykat bi buñ ko mayee afiya mu am jiwu, bay gerteem, ku ko neex mu jaay. Bu nangoo jaayi njëggu yées 65, moi je pense li gën mooy nga yee ko ne ko li nga am valeur la, li nga am alal la, bul ko bazarder, bul ko jaay, bul ko sànq ci njëg goo xam ne du njëgam. Jéem leen a jublu ci wàllu transformation, def leen association, ut leen ay machine de transformation, defal leen diwlin, defar leen ràkkal, defar leen tigadega, defar leen noflay, créer leen ay GIE, jublu leen ci wàllu liggéey bi pour béykat bi mën a am lu muy tëst si noor ak nawet. Mais indiwoo benn idée, benn proposition, lu dul critiquer gouvernement du matin au soir, te li ngay wax amul benn firnde. Ñun dañ doon teg baaraam ci li ñuy critiquer ci nguuru Macky Sall. Way dañ ci doon teg baaraam parce que day nekk lu ñuy pratiquer, ñun dund ko, xam ko. Te boo ñu weddee man la kaa ñu dem àll ba, ñu dem ca fa nga xam ni fa la ñuy bayee, ñu xam kan moo mën a bay ak kan moo mënta bay, ñu xam ku sañ a wax ci mbay ak kuy sañut a wax, ñu xam kan moo dund ci mbay. Li ñoom Balla Gaye di wax naan xaalisu làmb lañ ma ngéntee. Waaw, pour nga wax ci mbay dëgg dañ lay ngéntee xaalisu mbay. Nga judd ci, màgg ci te xamoo lu dul moom. Juddoo Ndakaaru, màggee Ndakaaru, di dégg média yi li ñuy wax, dégg média yi li ñuy bind, nga maîtriser quelques termes, taxaw naan ay naaf, dem naa toolu sëñ diw, dem naa toolu sëñ diw, dem naa toolu ndijaay diw. Waaw, yow boo toogee ba ndéqi jot nga dem xel kom liggéey ba noppi ñibbisiwaat, loolu moo la permettre nga xam agriculture. Ak a yomb. Yow boo juddoo ba nekk mag, ñu wootee jagsaaw, nga dem fekke ndeqi ma ak mbàcc ma, ñibbisiwaat, loolu moo tax nga xam mbay, mooy tax nga toog ci média pour wax lu la neex. Je suis désolé. Diggante bi ñu commencé séddale jiw ak léegi, gouvernement bi fi nekk, li ñu def ci agriculture kenn mënu ko critiquer, kenn mënu ko contester, te kenn defagul lu ko tane. Ragal leen Yàlla ci seen ay propos, ragal leen Yàlla ci seen ay démarches, ragal leen Yàlla ci seen ay kàddu. Dëgg rek mooy dëgg, te dëgg rek mooy mucc.
Wallahi, lu dox ci suñu diggante ak monde rural, monde rural moo ñu gënal loolu. Bis bu ñu defee politique bu wane seen échec te nit ñi dañoo lajji wala joxuñu gëdd kaw gi, faale wuñu baykat yi, ngeen xam ne ñun gëmuñu lu dul kaw gi. Mais duñu nangu nag pour critiquer nguur awale ko ci kaw gi, transformer ñu benn illeer boo xeexe ak nguur, bu nawet bi jeexee nga sànni ñu, on l'accepte pas. Dites la vérité ci agriculture bi ak ci monde rural bi. Xamoo leen dara ci li xew ci monde rural bi. Ñu wax loo leen, ngeen toog ci ay médias pour critiquer di wax lu dëgg. Ku bëgg am audience, ku bëgg am buzz, mën nga ko am, mais bul ko aj ci kaw li Tiken Jah Fakoly wayoon rek. Wax leen seen homme politique yi que ñu enlever suñu ay nom ci seen ay business politique. On a tout compris. Wax leen seen leader politique yi am ay médium ñu enlever nom baykat yi ci seen ay business politique. On a tout compris. Arrêté leen tey wax dëgg ci wàllu monde rural bi. Lu waay maîtriser wul da ciy ub gémmiñam. Jaa ngi jëf mbokk yi ci ànd beeg MMD Média. Dañu dellu soit ci yeneen i vidéo yu gën a approfondir suñu ay kàddu tey ci kaw gi, ci monde rural bi. Ngeen xam ni wax lu dul dëgg pour contester ci wàllu politique jaaduwul. Yaa ngi jëf.